Njogu.
Waaw.
Ginnaaw bi mu génnee de maître jubilé na, nee na am nañu ndam. Ndam gi nag maanaam daal sursis moom fu mu amee maanaam ay daan am na. Léegi nag nee na am nañu ndam, d'accord. Bougane génn, Sénégal yi bari doon nañ ko ñaan. Ginnaaw baat Bougane yëkkati nay kàddu.
Waaw, tout d'abord ñu koy ñaanal jàmm. Ginnaaw bi nga xamante ni bii nekkoon na ci loxoy yoon, yoon bàyyi ko, mais di féliciter yoon.
Yoon.
Waaw, di féliciter aussi tamit nguur gu bees gi nga xamante ni ñoo fi ne, parce que wane nañ ni seen yoon nekkul ci mbirum yoon. Na président waxoon feeñ na ci doxalin bi nga xamante ni bi xew na foofa ca la nga xamante ni bi mooy kii bi. Kon lii day wane ni woowuñu benn gendarme, ñoom ñoo ko wax de, li Bougane wax. Nee na woowuñu benn gendarme ne ko chargé ko. Gendarme bi ba ñëwee dañoo wax la nga xamante ni moom la ñuy wax, juge bi xool la muy wax doy ko. Ginnaaw bi bu procureur waxee bëgg-bëggam, juge bi mën a jël ay dogali boppam. Kon dañuy féliciter yoon, di féliciter ñoon yoon. Du dëkk, parce que defe naa ni bu fekkoonte ni jour gendarme ba ci jëmmi boppam dañu ko wax ne ko waxal lii, defal lii, téyel Bougane comme na ko nit ñi waxee, jàpp leen ko.
Waaw.
Gendarme ba nangu jàpp ko, nangu def liñ ko def loo yépp. Kon buñ demee ba fële, gendarme ba dina nangoo enfoncé Bougane bu dee dañoo bëgg mu enfoncé ko. Loolu amu ci kon.
Maanaam dañoo weddi seen bopp.
Ñoom waa dañoo weddi seen bopp ci si li ñuy wax nii ñoom.
Waaw, buñ boo nee kii dañ koo jàppaloo.
Ñoom ñoo wax Loolu waaw, dañ ko jàppalu.
Waaw, bu layoo ba ñëwee da koy
Kii moo def lii, kii moo def lii. Léegi bañ ñëwee ca layoo ba, yow nga setal, nga ne ñoom ñoo la setal.
Waaw, te fii nga nangu ni dañ koo
Te yow fii da nga waxoon ni dañ leen a instrumentaliser, dañ leen a defloo.
Dafa incohérent moom.
Ñu defloo leen bañ dem ba jàpp la ba dugal la ci kaso bi.
Layoo ba ñëw ñu setal.
Ñooñu ñëw ca layoo ba setal la.
Waaw, am nag réeroo.
Est-ce que dañ leen a defloo woon?
Am nag réeroo. Am nag réeroo.
Donc loolu benn sew sew la, comme sew sew asani boo xamante ni war nañ ko cee génne. Mais di wane ni kon la nga xamante ni bii président Diomaye waxoon na ko, ñoom ñu waxoon ko tamit, fexe ba du ñu dugal seen loxo ci wàllu politique, ci wàllu justice. Wax dëgg fa Yàlla, diggante bi ñu démarré ak léegi ñi ngi koy wane. Loolu nag ndam la ci ñi jiite, mais aussi tamit ndam la ci justice. Ñu def li nga xamante ni moom la ñu war a def. Léegi nag bu ñu ñëwee son bu
Waaw.
Bougane, maître Sidiki Kaba taxawu na ko.
Waaw.
Taxaw bu rafet. Wax dëgg fa Yàlla, ñaanal na ko bu booli ceeb yi doon ñëw ak fruits yeeg yëpp mi ngi doon ñëw. Mu taxawu ko taxaw boo xamante ne bi taxaw bu am solo la. Mu amoon ñoo xamante ni bi ñoom la àndaloon, ñu jàpp leen, ñu jàpp ko. Ñoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, dafa mel ni tooguñu ca dëkk ba sax jéem a bàyyi xel.
Ñooñ dañ doon campagne alaaj.
Ki nga xamante ni kii moom mooy ki ñu àndaloon ñu jàpp ko.
Dañu
Defe naa ne boo àndeek nit ñu téye ko ci dëkk, dafa am yoo xamante ni bii nga xam ne mënula tut boppam lu bari.
Waaw.
Am na loo xamante ni bii daf laa war.
Campagne.
Yaa ngi dégg? Mais lii ci campagne la, maître Sidiki Kaba lii mu def nii ci campagne la. Waaw, lii mu ko gërëm nii.
Campagne.
Xam nga wolof day wax ni foo gërëmee nit lekk xarab nga fa nit. Maanaam lii dafa am ñu mu waroon. Yaa ngi dégg? Te mu am keneen koo xamante ni kii moo ko def. Xam nga ku ne gis na ni maître Bougane li mu doon affiché ci kanam, dafa affiché woon ni moom ak camp bële defuñu nen.
Jotuñ dara, waaw.
Tey jii camp boobu ñoom ñoo ko taxaw.
Te ki ko taxaw jotoon naa yor justice.
Waaw, yoroon naa yor justice.
Ci nguuru Macky Sall.
Macky Sall.
Ba bi muy Macky Sall di kii sax mooy premier ministre.
Waaw, ba bi Macky dem mooy nekkoon premier ministre.
Moo nekkoon premier ministre.
Waaw, maanaam bi Bougane di xeex ak Macky.
Waaw, di xeex.
Waa ji ko doon taxaw moo nekkoon
bi mu ne day xeex ak Macky.
Non, bi muy xeex ak Macky.
Fu mu xeex ak moom? Xeex
Tibb nay tànkam fu ne.
En tout cas daal xam naa ni bu ñu dekkee noonu it sorewut, parce que boolu ki la yéene boolu ceeb ak i fuli bëgg na nga rekk. Waaw, bëgg na nga xéewlu.
Même maître mi moo nekkoon avocat nguur gi, ci avocat yi nguur gi la bokkoon.
Donc boo seetee daal.
Abdou Mbow demoon na démb.
Ñoom kii ak ñoom ñi dem ñëpp, maanaam est-ce que réeroo bañ ñu doon wax, est-ce que réeroo woon nañ?
Waaw, am na ay Sénégalais yu bind sax naan Bougane sax génnam gi muy génn, est-ce que moom ak kuy ku ko génn loog, est-ce que du Macky moo ne ci ginnaawam ba léegi? Parce que Macky mënta kii, yooyu ay tuuma la rek, mais Bougane moom moo génnal boppam, parce que Bougane mouvement la yor.
En tout cas daal maa ngi lay xamal ne la doy na waar lool.
Mais Bougane mouvement
En tout cas daal, ah waaw, ay mouvement am la yor, waaye mouvement Macky nag créé woon na ay kii yu bari nag. Macky xam nga, xam Macky daanaan la ay fausse piste yu bari bari bari. Te it boo seetee bi ñëpp xalaatee ni affaire yi leer na, ñëpp dem nañ wuti ji fu ñu jàppale. Deuxième tour la doon xaar.
Waaw itam, waaw, gars yi ñu ngi génne war sax benn élément, mooy Pape Djibril naan bi ñu demee ca son kii ba élection bi oui ak oui et non. Opposition bi seen son bi ñu génnoon pour teg ko. Macky dañu ko woon Bougane bu mu fa jàll. Ñu ni xamoo nguur gi teg pression ni ko bu fa jàlle pour may doole opposition bi. Yooyu yëpp ay tuuma la yoo xam ne gars yi génnewaat ay son Pape Djibril doon ko wax. Xam nga yooyu.
En tout cas daal.
Bougane li mu def ci réew Macky.
En tout cas daal li am
télé, am na rajo, am na journal, am na internet.
Waaw, li am solo daal ci mbir yi mooy daal wax dëgg fa Yàlla, justice bi maanaam nguur gi dugalu ci loxoom, loolu wane nañ ko. Parce que ni yëf yi doxee rek moo koy wane.
D'accord.
Kon gendarme yi nga xamante ne bi moom la ñoom lañ tuumaaloon, war nañ leen a jéggulu, daan na ñu ngi baalu gendarme yi ci liñ leen waxoon Ne dañ leen a orchestré.
Sonko.
Ak tamit ki nga xam ne moom lañ tuumaaloon ne moom moo woote, war nañ koo jéggulu, parce que dañ ne lii lépp Sonko la woon. Te bañ demee même gendarme Yàlla téewoon, ñoom ñoo ñëw daal di lay setal ba tey nga mën koo bàkkoo. Kon defe naa ni minimum sant leen, gërëm leen, te it wax ni juum naa, nit day juum.
D'accord.
Nga nangu ko, loolu lu am solo la.
Macha Allah. Ñu jeexalee ko ak li nga xam ni balaa loolu ma gërëm Jibril Ba ak Modou Sey.